Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sama mbokk internet yi, di leen wax ne tamit ñëw nañ fi nga xamante ne moo di Ginnaaw Raay, si ki nga xamante ne moo di bisu Baba Mbengue, xale bu am talent, doomu Pikine, doomu Ginnaaw Raay, xale bu mën a way. Baba ngi nii, barke Unité bi, xale bu mën a saaje, mën a way pire, am talent, bokk ak ay ndaanaan yu ne ay son, bokk na ak Sega Daba Sey, ah ki nga xamante ne moo di sam papa Mbaye Gueye Faye, bokk na ak ñoom. Di leen wax ne nag Setsima 1 TV ñoo ñëw fii si concert Baba Mbengue ngir bégal leen te Yàlla tax. Barki Unité bi, fii si xale yi fësal sa ambiance. Tey fii day nooy de, barki Unité bi laa la wax, day nooy. Nee naa la du ma ne benn mag dëppal, waaye mag bu jooy di nga dellu. Barki Unité bi, Baba ngi nii, xale bu am talent, mbokkum yaay Famara, mbokkum yaay Badou Boy, mbokkum yaay Demba Solo. Maa ngi nuyu ñëpp si àdduna, di leen wax ne tamit nañ dem li ci kanam rawuli bët, ñu xooli concert bi, xool Baba la mu indi ak lan la indil xale yi. Nañ dem Ibrahima daal di seeti xale yi lañ sàjji ak lañ sañse ci barki Yonent bi. Daa yéeg si kaw, topp ma ci kaw.
Daaru waaj leen suba ñu dem daaru.
Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ñu ngi pelloo Rico ànd ak ay doomu ndeyam ñëw si bisu ki nga xamante ne moo di Baba Mbengue. Dama bëgg ñu dem si biir rek, ñu dem xool gars yi, ñu xool xale yi lan lañ sañse, ndax xam nga xale yi Ginnaaw Raay, xale yi Pikine dañoo mën a sañse. Ibrahima, nañ dugg si biir rek, ñu daal di xool xale yi lañ sañse. Waa Ibrahima, xoolal ma sama papa ji lu mu sañse, sama turandoo, sama xarit, sama tooma. Papa, nuyu naa la.
Fay naa la, sama doom ji.
Ci la nekk.
Sant sëñ Ba.
Mais fi nga génne ci tamit, papa, lii la la.
Jàppale Baba rek, jàppale.
Waaw, ni ngeen di jàppale Baba neex na.
Waaw.
Xam nga yow sañse sa doom la, sa mënin la de.
Doom ba sax ci sër la bokk.
Waaw, li waali naan sañse baax la, yaram a koy tëgg, waaye sa yaram day tëgg de, xam nga loolu. Tey noo gisee ki nga xamante ne moo di bisu Baba Mbengue bi, doomu Pikine, doomu Ginnaaw Raay, di xale bu am talent?
Waaw, xanaa kontaan rek, parce que li mu def ni lu rëy la, te ñun amul lu dul Pikine Ginnaaw Raay. Kon donc bu ñëwee def fi concert bu mel nii, xam nga, kon dañ ciy kontaan ñun ñëpp, di ko ñaanal nag, moo xam fépp fu mu bëgg a egg, Yàlla na ko fa Yàlla eggale, ndax nag ndaw la, kenn dégg ko ci coow, kenn dégg ko ci lu ñàkk fayda, mi ngi ci ruqam di lelu di joob, barke Serigne Bamba. Waaw, kon nag affaire yi Yàlla baax na daal.
Yow nag looy waaj?
Tàng jërë ngi ñëw, non, yëpp a ngi ñëw, lépp ngi ñëw.
Yow looy waaj?
Yàqamte wuñu dara, tepp tepp a gën ñu ren.
Ah.
Yee.
Dégg naa génne nga lu bees.
Waaw, génne na lu bees, mais léegi rek incha Allah bu soobee Yàlla.
Kañ ngay ñamal ci xale yi?
Waaw, dañ leen ci ñamal.
Awa jaaw rek. Aja Papa Jibi Gueye. Kaa ñam si biir. Xale bi nga xamante ne moo woy May Cup daf may neex. Bii ko namu naa la.
Waaw Jibi, maa la raw.
Ci loo nekk?
Sant Serigne Touba.
Yaa ngi am jàmm ju bari.
Maa ngi am jàmm bu bëri.
Waa tey noo gisee bisu Baba Mbengue?
Waaw, di ko rafetlu rek, di wax ni dañ si kontaan bu baax a baax, di ñaan Yàlla li nga xamante ni moom lay waaj album bu génnee rek saf ñëpp ah.
Waaw.
Dugal àddina.
Mais xale bu am talent la de.
Moo yow.
Daa mën a way.
Dan Mbengue Mora.
Mais yow la ngay waajal gars yi?
Waaw, maa ngi waaj lu rëy loo xamante ni tamit incha Allah bis bu génnee waa Ginnaaw Raay nañ xam ni Ginnaaw Raay am na artiste.
Borom Make Up daf may neex.
Dëgg neexul ak ma chérie.
Ak ma chérie borom te la ngay ñamal gars yi nag fa ah ci li nga xamante ne moom nga jot a denc, li nga xamante ne moom ngay waaj, lan nga si ñamal gars yi ñu xool sa talent?
Waaw, dëgg neexul, xam nga àddina lépp loo gis rek loo comme tey samedi bu neexee rek, dimanche bu naree nekk samedi mu nga xamee. Waaw, xam nga ne affaire la. Bàyyi naa xarit àndandoo ma chérie, bàyyi ñépp topp la.
Ndeysaan.
Bàyyi naa xarit àndandoo ma chérie, bàyyi ñépp topp la. Bëgg naa la ba mu jaral lu ne.
Ibrahima, barki Serigne Touba, xale bu am talent ngi nii, xale bu war a waay nag lu leer. Na ko gaay bàyyi xel, moo toog ak doomu ndeyam nag yi nga xamante ne ku ko laal di nga ko rëkk. Barki Yonent bi ko bee namu naa la.
Waaye maa la raw ci.
Tur bi naka la?
Jaaz la.
Thier.
Jaaz la vrai.
Yaa ngi am jàmm?
Waaye sant Yàlla.
Waaw, nga ànd ak sa doomu ndey Rico, ngeen ñëw si bisu ki nga xamante ne moo di Baba Mbengue, di doomu Ginnaaw Raay, doomu Pikine, ak bis bi ni mu yàggee nii, xale yëpp wuy si ko. Lan nga gisee si bisu Baba Mbengue bi?
Waaw, kontaan naa trop, kontaan naa trop, ndax woote ñu wuy si la, loolu dafa neex. Te li tax ñu wuy si la, yow yaa koy wane. Baba daf ko wane, nekk artiste boo xam ne bu woyee nga jooy. Waaw, mais Yàlla na jàmm yàgg.
Mais dégg naa ne yooyu nag wax rek ngay def. Xam nga laa bëgg nga waxal ma waa Setsima 1 TV rek fii toj.
Wax dëgg neexul, télé yëpp fii bëri na télé, waaye télé bi nga gis nga ne ci yow yaay seen directeur. Waa fii dëgg neexul.
Kontaan naa.
Naa ne la télé yi bëri na, waaye seen télé mooy directeur télé yi.
Waa dëkk bi neexul naa la seet.
Waa tim Loolu laa bëgg nag may seeti ñu belloo.
neex ñu.
Eje réseau ama Ibrahima ñëwaat naa si ki nga xamante ne moo di sama grand, sama xarit Papa Bigué, di fils de Sala Bigué. Barki yonent bi, ki xale bi nga xamante ne wax rek lay def, am talent bu bëgg a dee nag, di doomu Pikine, ànd ak ay xaritam, ay doomu ndeyam, ñu ñëw teewe ci ki nga xamante ne moo di bisu Baba Mbengue, xale bi am talent bi, doomu Pikine, doomu Guinaw Rail. Ndax daanaka Pikine lépp benn benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Sala, namu naa la.
Barki yonent bi, maa la frère.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla rek.
Yaa ngi am jàmm?
Maa alhamdulilah.
Waaw, maa ngi gis nga ànd ak say doomu ndey, nga sañse li nga sañse rafet trop nag. Nga ñëw si bisu ki nga xamante ne mooy di Baba Mbengue.
Ndeysaan, Baba ne ko nekk nit ku baax. Te àdduna bi ñu nekk, loo mën a am ak koo mën a doon, doo wes kii moo baax. Te Alaaji Baba baax na ba pare. Te Alaaji Mbaaxaan laa ko tuddee sax man. Defam ñu baax ji ak defam lu baax ak mën li muy def ak gëm li muy def. Xam nga rond-point la nekk, rond-point Mbaaxaan. Gisoo fi mbaax, mbaaxu Baba rek a waral ak mën li muy def. Moo tax ma déplacé wu jaay sama lal, sàcc tubéy Alaaji Sala, sàpp sa tubéy Alaaji Sala, gisuma nag, sàcc veeri Alaaji Sala daal di ñëw.
Sala, man dama laa bëgg, xam nga loolu.
Sama bëgg a dàq sa bëgg, yéen na ko si ko dóor ko suuf.
Eh, bul wax lu mel nii.
Barke ram tara kay fa.
Eh waay Sala, kontaan naa de, barke Serigne Touba.
Parce que yow nag da ngaa baax. Yow frère nga, mbokk nga, xarit nga, parce que da ngaa baax. Boo mënee li ngay def, man xam na laa bëgg nit ku mën li muy def, di généreux te esprit de partage da nga koo am. Ndegam ñuy tux cigarette ñoo mën a bokk mégo, waxama ak ñuy bokk micro. Te yaakaar naa loo mën a am nag ak koo mën a doon dewes ki nga te papa baax nga ba pare, parce que fekk fais ce que te veut, quand te veut, où te veut.
Nee naa la du ma ne benn gone dëppal, waaye ku jooy di nga dëpp, xam nga loolu.
Ba boo jooyul sax ma dóor la nga jooy nga dëpp.
Eh waay Sala, yow amal jaamu ñu bari. Di leen wax ne Sala ngi nii, xale bu am talent, ah, xale bu pare, xale bu extraordinaire, mën li muy def. Barke yonent bi, mën liggéeyam bu baax, di doomu Pikine, doomu banlieue, xale bu am talent nii, barke Alxuraan. Du ma ne benn gone dëppal nag, waaye wallaahi ku jooy di nga dëpp. Dama bëgg ñu dugg si biir nag, ñu daal di yëngal, xool xale yi lañ sañse si biir, barke yonent bi. Ay waa Ibrahima, dama lay wax kii nag papa la si ñun, di papay Jibi Gueye, papay Ibou Faye, papay Tafa Lay, Matar Fall, ba ci baaba mi nga xamante ne moo xewle. Mu jaral ko nag mu jaay lalam, sañse lu rafet, ku ko xool xam ne ndaanaan la. Barke yonent bi, muy suñu papa, nekk ku baax. Papa, nuyu naa la.
Waaw fils, maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Waaw, dañu gis papa tey da nga sañse ba mu rafet comme na nga ko daan defee, teew si ki nga xamante ne mooy sa bisu doom, muy Baba Mbengue, sa xarit, sa wóorale, ngeen yàgg torop, ngeen bokk biir Guinaw Rail. Loo gis si bis bi tey?
Waaw, Baba sunu jarbaat, comme ni nga ko waxee, Baba sunu rakk, Baba sunu doom, Baba sunu lépp, ndax ñoo bokk lépp, bokk ngéwal gi, bokk sunuy maam. Baba nekk xale boo xamante ni ndaanaan la, wax naa ko léegi. Soo ko woowee ci moderne dana la wuyu. Nga woo ko ci traditionnel mu wuyu la. Te yaakaar naa ne ay way foofu la toll. Ah, nga woo ko ci acoustique mu wuyu la. Parce que à bas âge la ko jàng. Bul fàtte ne Baba moo àndoon ak Mbaye Dieye Faye dem fële ca Paris, ca 18e, dem ca 19e arrondissement, dem ca Porte de Clignancourt, way fa way wu rëy wa. Bul fàtte ne Baba moo àndoon ak ki nga xamante ne moom mooy Seka, way way wu rëy wa jigéen, way Serigne Babacar Sy Malick Bakary Dërëman aram la kumba càmb guma penda mañ penda papa paate penda góor gi ne woon bu mu rus woon sama baay ku ma woo ci sama photo mu wuyu la. Bul fàtte ne Baba moo àndoon ak Daba Sey, ndaanaa ni réew mi la àndal. Way xam nga lu ko waral? Dañ koo peese, xam ne ndaanaan la, xam ne daa mën a way pire. Moo tax ñu jël ko taf ko ci seen bopp. Woote na ravin, def guichet fermé. Woote na xéewal gi, def guichet fermé. Keroog ca Five, yaakaar naa ne bi Baba di woote fa la la fekk, def guichet fermé. Xam nga xale yi réew mi jox ko bopp, xale yi réew mi di ko bàyyi xel ndax ndaanaan la. Kuy sa maam ñu ne ajaratu Fanjaay Mbuub mu baax mi. Kuy sa maam ñu ne Alaaji Cubiiri Mbuub mi ni jooy te noppeegunu. Kon kii dafa doon way, dafa juddu ci kër gi, fekk micro bi ci digg kër gi, mu jël micro bi way Sambay Mbayaan.
Papa, waaw, ndaanaan la, ndax doomu Pikine la, doomu banlieue la. Ñu gis li nga wax si moom yëpp mu rëy. Waaw, ma ne yàgg Baba seen ànd lan la?
Waaw, Baba mooy li ma la wax rek. Baba rakk la, Baba jarbaat la, Baba danoo bokki maam Fanjaay Mbuub, ñoo bokki maam.
Buuba Jali.
Awa Sekk yaayam sunu yaay la, sunu mag la.
Di yaay ju baax.
Ñu yar ko nag Baba fii ci ginnaaw raay, muy ànd ak sama rakk Alaaji Mbuub, ñuy ànd à base lu yàgg dëgg la, muy Alaaji Mbuub, Tafa Lay, Matar Fall, ndeysaan Galas Seen, ñoom ñoo daan ànd, ma yar leen. Mooy Jabaay, Jabaay ak seen ak Alassane lam mi ci ngoy, ñii ñoo daan ànd, dama leen a yar.
Séeri Jeela.
Séeri Jeela Kombe dafa bokk ci man. Baba sama deret la.
Du dox daje ñu boole, déedéet. Sama deret la, suma rakk la, suma lépp la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, defal ko baat bu wir, te defal ko bonne continuation nag. Xam nga yoon yi mu jël, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Gis nga tey lañ war a présenter album bu bees bi. Xam nga àdduna dara yàggul, loo xaar ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina la fekk si. Il faut jamais se décourager dans la vie, il faut jamais baisser les bras, ndax le meilleur reste à venir. Maa ngi koy ñaanal tey bésam bi sedd guy. Baaba génn na lu doy waar. Loo xam ne bu génnee.
Baa dina ko mosal xale yi fii.
Réew mi dana yëngu noonu, déglul.
Ah.
Boo dégloo di nga dégg.
Waa ñoo ko déggandoo, Baaba li mu génnee, ñoo ko déggandoo, Baaba li mu génnee dina doy waar. Sama papa nee na dina ko mosal xale yi. Xale bu am talent la de, barki on na ko xale yi bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel de. Lu leer laa leen wax nag, Baba Mbengue la. Te daan mel ni muy waaj a dugg si, damaa bëgg nag ñu dugg si biir, ñu xool Baba nu muy yéegee si kaw scène bi, na mu solo, ah la mu sañse, ndax tàmm na ko sañse, mëninam la, si deretam la nekk. Ay ca leen ñu dugg si biir, ñu daal di xool fu mu féetee rek, xool xale yi lañ sañse. Te daa mel ni Jibi Gueye la ñuy waaj a dugal, lañ dugg si biir ànd ak moom dem kañ dem si biir. Xale bu mën a way, mën a rap, am talent nag, ñu koy wax Lil Ba, borom marché Waranka, borom Guinaw Rail. Lil Ba, nuyu naa la.
Yow fay naa la, ci loo Maa ngi sant Yàlla.
Ci loo nekk? Baa yaa ngi am jàmm?
Waaye góor oo kal.
Mais sa talent la la?
Waa ah, dañuy jéem rek, ñu ay doom.
Lil, gis nga li nga sañse kaw ba suuf.
Ba loolu ay doom.
Ibrahima, jëlal ma xale bi la mu sañse kaw ba suuf, borom marché Waranka, xale bu am talent, barki unité bi saa ji def yëfu rappeur am, ndax ku nekk sa style. Ah, tey noo gisee bisu Baaba bi?
Waaw, Baaba moom nit ku baax la, doomu Guinaw Rail la. Kon Ñun tamit ñu nekk doomu Guinaw Rail ñëw teewlu ko, parce que ñun moom Guinaw Rail rek la ñuy ndamoo, ay ñun ñëpp ay doomu Guinaw Rail lañ.
ndeysaan.
Kon suñu ñëwlee Baaba, Guinaw Rail lañ ñëwal, suñu teewlee Baaba, Guinaw Rail lañ teewal, kon yoon la ñu ñëw.
Waaw, di la wax ne tamit dégg naa yaa ngi waaj.
Waaw.
Yaa ngi waaj lu am solo, la ngay waaj?
Waaw, instant moom ñu ngi waajal ay projet yu bëri, di wax ne ñun ay doomu Guinaw Rail lañ, te ñun Guinaw Rail la ñu tiitaroo. Di wax ne gars yi ngeen xaar, gars yi ñu ngi fi, waa Mifa Drip bi ñu ngi waajal ay projet yu bëri, ay clip officiel yoo xamante ne mooy loolu quoi. Ñun beneen level bi lañ bëgg a ñëw aj ko ba mu kawee.
La ngay ñëwal waa Setsima 1 TV?
Waaw, waa Setsima 1 TV ñu ngi leen wax ne waaw mooy loolu, yéen moom beneen temps ngeen, ñun ñu ngi seen ginnaaw, mooy loolu. Di leen wax ne rab bi dañu jëlee kaw porté Alexandre du saño duñu daw, c'est que liggéey la ñu yóbbu kaaw. Ñoo ngi déglu son bi, ku nekk naan wow booy bi dafa mën a rap, maa ngi seen kaw every time, ñoo ngi job never duñu bàyyi kenn bot bi ci dara ñu ñëpp la ñu def sara gërëw la ñu dëkk héros wu ñu ñoo ngi nii nekk nga di héros sëb mu nigga.
Eh Ibrahima, Ibrahima, yaa ngi dégg xale bi la muy rap, barke yonent bi. Eh, xale yi dañoo am talent. Dama bëgg nag ñi nga xamante ne dañoo nekk ginnaaw raay, am doole, mën a jàppale xale yi, nañ jàppale xale yi, ndax xale yi am nañ talent trop, di ay doomu ginnaaw raay nag mën la ñuy def. Wallaahi nañ jàppale xale yi, xale yi am nañ talent, mën nañ rap, mën nañ way. Gis nga xale bi lam fi rap, xam nga ne kii ay projet mu génnee fii lay waaj. Ah, nee na nag du ne benn xale defal, waaye ku jooy di nga dellu ginnaaw. Ah, aja Elipa, amal jaamu yow, kontaan naa frère, aja geere nañ dem.
Père, avant tout d'abord, Baba Mbengue, Yàlla Yàlla wéral baatam. Abdou Aziz Guèye bu Sylvie, maa ngi ko fiy gis moom it mu baax lool. Di nuyu suñu producteur muy Abdou Wahab Fall mi nga xamante ne ñun ñëpp moo ñu yor. Di liggéey ñun liggéey bu.
Këlam lay maas rang ci digg ñànkatang bi tus.
Ndeysaan.
Xam nga lan laa bëgg? Xam nga lan laa bëgg? Xam nga dama génnee lu bees. Muy Pape Bouba Diop, est-ce que mën ngeen ko? Est-ce que mën ngeen Pape Bouba Diop? Ay da pare ngeen. Man kase may ambiance bu fan si daje waxtaan bu ci dangal sut ko bese yéen attaque cooli bëri na foofu seere ko fecci leen Pape Bouba Diop. Kaay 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 sama macce. Léegi nag xoolal, dañ koy denc tuuti rek.
Baba ñëw. Bu ñëwee ñu yëngal ak yeneen bagage yu bees.
Xale yaa ngi nii, xale yi sàcc nañ staffu Baba Mbengue. Barki yu ni fan si club Baba Mbengue, xale yi lañ sàcc def seeni hommage à xaar. Barki yu ni bi jigéen ñi daal xaar. Xoolal xale yi lañ sàcce, xoolal ma xale bi la mu def si ay dàll. Sàcce la nga sàcce, rafet na. Doom day, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm. Tur bi naka la? Tur bi naka la? Ah, tur bi naka la?
Pape Mbengue.
Pape Mbengue. Daa mel ne rakku Baba nga rek. Waaw, ngeen tere ñaar. Tey noo gisee sa bisu mag gi nga xamante ne moo di Baba Mbengue, di xale bu am talent, di nga xale bi nga xamante ne moo di doomu Pikine, doomu Ginnaaw Raay, moo woote, xale yëpp wuy si ko, ñëpp jaay seen lal ñëw wuy si ko. Loo gisee bis bi tey?
Waaw, gis nga, xam nga rek dañuy def lancement album. Ci lancement album lañ def, lañ nekk ci lancé album, def ko concert gratuit pour xale yëpp ñëw, mag ñëpp ñëw bëgge Baba, ñu wan leen li ñu liggéey, wan leen li taxoon ñu nëbbatu nekk ci studio di liggéey. Moom lañ bëgg a wan tey waa Ginnaaw Raay. Moo tax ñu ñëw, duñ def dara bàyyi waa Ginnaaw Raay.
Mais ba li nga sañse xeeboo ko, mais say dàll lan la? Ah Pape.
Damaa toog si ginnaaw gaay yi.
Waaw, damaa gis xale bu jigéen bi ki nga xamante ne moo di suñu xarit, suñu yaay. Yaay, nuyu naa la. Ci loo nekk? Tur bi naka la?
Man Mama Diop.
Mama Diop. Yow xam nga ne sama doom baay nga. Man Diop laa sant, xam nga Diop daa neex. Waaw, dañoo gis tey ngeen sàcc sañse staffu Baba Mbengue, ngeen di def hommage ki nga xamante ne moo di xaar, di wóllëre Baba Mbengue, di ku bëggoon Baba Mbengue. Na nga gisee tey bisu Baba?
Waaw, kontaan rek, parce que boo xoolee man maa ngi jóge ba Thiès ñëw teew si bisu Baba bii. Bis nag du tuuti, borom lay tollool. Voilà, gis nga boo xoolee nit ñi fi daje rek nga xam ne Baba mooy loolu. Macha Allah, ñun ñëpp kontaan nañu.
Mais li nga sañse ba xeeboo ko. Mais sa collier la la? Dégg nga ko, loolu dama koy ngénte, loolu dama koy ngénte de. Nee naa du ma ne benn mag tëbal, waaye ku jooy di nga def. Barke yonent bi, lañ dem xool jëla ma xale yi la ñuy def wala xale yi la ñuy ambiance.
Su nawet jotee suñu fi di dëkkee ginnaaw ñàkk fu ñu toog di lekk, waxuma la ginnaaw kanam fees dell diis duñ jóg ci naka ko ci xool mi ngi jéem te nag fi lépp ngi taar. Yàlla leen fi jiital waaye lépp mënuñ fi sax.
Damaa gis sama papa, sama xarit Dono Bare. Papa, nuyu naa la. Si loo nekk? Baa yaa ngi am jàmm? Waaw, ñu gis la tey nga sonn si bisu Baba Mbengue bi trop, ki nga xamante ne moo di xale bu am talent, borom Ginnaaw Raay, doomu Pikine. Tey loo sonnee si bisu Baba bi nii ak yaag Baba lan la?
Voilà, merci beaucoup mon fils. Tey leen gis moo waral sama teewaay. Baba Mbengue suñu rakk la, suñu doom la, ndax tey fi ñu defee concert bi fi la démarré, jamonoy mbapat, jamonoy kasak, jamonoy simb fii si bayal bi. Kon tey su fi ñëwee dafay franchement album concert boo xam ne fi am, loolu fierté la, loolu mooy suñu teewaay.
Waaw, ñu gis ne tamit dégg naa mu ngi waajal xale yi loo xamante ne lu doy waar la. Baba, yan projet la ne ak jëm lan lay liggéey jamono ji, la moo tax mu tëju?
Tey nañ ko xaar gannaaw bi mu nekk ak labelam ak manageram 5 ans di liggéey album, tey lay génne incha Allah rabbi. Donc nañ ko xaar si ay tournée internationale yoo xam ne incha Allah dañ fi seen Baba Mbengue, parce que xale la boo xam ni xale bu gëm boppam la, xale bu am fit la, mais aussi xale bu mu li muy def la, macha Allah.
Waaw, kontaan nañ papa trop, di la ñaanal Yàlla nga gudd fan, bàyyi la fi ak wér gu yaram. Kontaan naa trop. Waaw Ibrahima, xale yi ñoo jóge ci kaw léegi podium bi, ñu def li nga xamante ne moo leen lu doy waar. Xale yi am nañ talent, pare nañ, ñaari jigéen lañ, ñaari góor. Xale yaa ngi nii daal. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Tur bi naka la?
Dija Sou.
Dija Sou, mais sa sur bi dafa neex, xam nga loolu.
Waaw, ma yoon loolu.
Mais ñu gis tey nga yéeg ci concert ki nga xamante ne moo di Baba Mbengue, xale bu am talent, doomu Pikine, doomu Ginnaaw Raay. Yéen it ngeen nekk ay doomu Ginnaaw Raay, mais da ngeen def lu doy waar ci kaw. Li ngeen def lan la?
Ah, avant tout ñoo ngi bëggee waa Ginnaaw Raay yëpp. Te suñu mag, suñu xarit dafa xewle, muy Baba Mbengue. Moom su xewlee, ñun ñëpp dañoo war a bàyyi lépp lu ñuy def ñëw. Yow maa yow xamante nañ yàgg ngeen ma yóbbu di ma rey si ay yaa ma gën a xam.
Ba tooñ waay.
Waaw, kon boog yaa ma gën a xam daal, joxe ñii ñu wax.
Waaw. Doom day, ci loo nekk?
Maa ngi lay bëggee.
Siyaar naa la.
Dolli ziar.
Tur bi?
Man la Alouza.
Aliou.
Waaw.
Mais li ngeen def si kaw, Aliou, lan la?
Waaw, gis nga.
Bisu Baba Mbengue bi tamit.
Waaw, gis nga, ñëw jàppale suñu mag, suñu xarit. Nii lañ ko waxee woon te nii lañ bëgg mu xewee noonu. Waaw, di am mbégte rek ak contentement nag, ndax ñun moom Ginnaaw Raay rek la ñu am.
Waaw, Ginnaaw Raay lépp, yaakaar naa ne lépp si Ginnaaw Raay la. Doom day, ci loo nekk?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Tur bi naka la?
Man Commando.
Commando. Waaw. Yow maa duma la ragal. Commando, man ku ma jàpp laay bañ sama àdduna de. Mais nag Commando, ñu gis ñi nga xamante ne da ngeen a jaay seen lal ngir ki nga xamante ne moo di Baba Mbengue, doomu Ginnaaw Raay, doomu Pikine. Ngeen ñëw tamit yéeg ci kaw seen def lu doy waar ba xale yi bëgg leen. Li ngeen def lan la ak na ngeen gisee bisu Baba Mbengue bi?
Waaw, di bëgg waat waa Ginnaaw Raay aussi tamit, comme ni ko Tidiane Sow waxee rek, Baba dafa doon nit koo xamante ne nit bu baax la quoi, parce que moom bu xewlee day sol dàllam ñëw ba kër ga, ñëw yëgal ñu ko, yaa ma gën a xam. Donc mënuñu dara lu dul ñëw si bisu Baba, dafa loo xamante ne mooy loolu. Xam nga, Baba moom nit bu baax la quoi, te bëgg na wane talent yi nekk si biir Ginnaaw Raay yëpp. Donc ñun amuñu fayam quoi, waaw, ñun amuñu fayu Baba.
Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm.
Tur bi?
Ramatulaay.
Ramatulaay, Ramatulaay nan?
Fay.
Ramatulaay Fay, Fay borom Penda Waagaan, dugu dugu Waagaan, xaalis Waagaan. Rama, gis nañ la nga ñëw si bisu ki nga xamante ne moo di Baba Mbengue, mais da ngeen fee def lu doy waar nag, xam nga loolu. Way ngeen fi lu neex, li ngeen way lan la ak sa voix lan la?
Xeeb, dañuy jéem nii rek, mënaguñu dara instant yi.
Ba si li nga nekk xeeboo ko?
Non, xeeb.
Jàppal rek, dina mës a baax.
Incha Allah, bu la dara métti. Waaw, yéen lañ fi nekkal, xam nga. Yéen lañ fi nekkal.
Lan ngay wax Baba Mbengue?
Billaay, ak kontaan ak mbégte ak xol bu fees rek. Billaay, bu ko sañoon lii yëpp bu ko si fekk. Mënoon nañoo romb feneen, mais def ko. Dafa ñëw fekk ñu ko suñu bunt kër, waxtaan ak ñun. Ah, ñun tam amuñu lu ñu def lu dul delloo ko teraanga. Yaa ngi dégg. Moom tey jii moom dañoo kontaan, amuñu lu ñu wax ndax suñu xol dafa fees. Billaay.
Waa Ibrahima, gis nga xale yi ñoo ko waxandoo. Baba dafa nekk koo xamante ne nit ku baax la, di grand frère bu baax, di papa ju baax, di doomu Pikine, doomu Ginnaaw Raay, bari ay ndaanaan yu mu bokkal ay son. Gis nga xale yi lañ sañse, ñëw nañ yëngal ci kaw seen bi. Kii moom sama jigéen la, yàgg nañ di jaasu, di sama xarit, yàgg nañ ko yóbbu programme nag. Yàlla leen Yàlla defal li ngeen bëgg ci aar te may leen jàmm ju wér ak gudd fan ba ngeen mën a teral seeni waajur, am leen jàmm ju bari. Kontaan naa ci yéen. Aja Dija, gis nga xale yi, aja, gis nga xale yi luñ def, xale yi saaji nañ de, saaji nañ de te yëngal nañ ci kaw. Ibrahima, man moom du ma defati lool, nañ dem ci kaw. Xale bi la mu sañse rek, xool xoolal Papa Cheikh la mu sañse. Papa Cheikh la nga sañse amatul, barke Yonent bi, da nga mën a sañse. Ibrahima, kii du ma ko présenté kenn, doomu Ginnaaw Raay la, sama wëral la, sama xarit, sama grand frère.
Loolu dafa leer.
Papa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sama rakk ji. Maa ngi nii rek di waajal.
Yaa ngi am jàmm?
Bu baax.
Waaw, day waaj nag, mais di nga wax tey bis boobu la ngay waaj ak la nga nar a yóbbu foofu.
Loolu daal waa Pikine ñoo ngi koy xaar, waa Ginnaaw Raay ñoo koy xaar. Ay affaires yu bees tàq, ay son yu bees tàq. Bëgg naa daal képp koo xam ne rek bëgg nga Papa Cheikh, yaa ngi may bëgg, nga fekk ma Almadi 5, ñu daal di yëngal la 30 mars.
Te Papa dafa osé, 5 la dem Almadi, route des Almadi. Papa, man dama laa bëgg, xam nga loolu.
Bilaay, yéen yéenay sama rakk nag.
Li ngay def dafa neex.
Non, affaire yi dañoo ñëw Ginnaaw Raay ak Pikine, fi la artistes yi nekk. Sunu mag Baba Mbengue, gis nga ko ni mu def nii. Te nag ñoom seen tànk la ñuy topp rek, dëgg neexul.
La ngay mosal gars yi, te dama bëgg nga tàggal ma waa Setsima 1 TV.
Waaw.
Waa Setsima 1 TV.
Waa Setsima 1 TV.
Waaw, la nga leen di mosal?
Di leen wax ni ñoom ñu am jàmm te xam ne ni site bi dëgg neexul day dem.
Fii si xale yi fësal sax.
Lu neex.
Ambiance.
Lu neex a neex.
Kii mooy Papa Cheikh, borom la 30, mu ngi tëgg fee si nga xamante ne mooy 5 route des Almadies. Képp kuy doomu Ginnaaw Raay, ngay doomu Pikine, ngay bëggee Papa Cheikh, ngay bëggee bépp artiste, dama bëgg nga wuy si ko. Di xale bu am talent, xale bu mën li muy def. Bu tëggee nga jooy, barki yonent bi, bu woyee nga jooy. Des fois sax day xaw a def ay ngelaju noonu noonu loolu. Xale baa ngi nii, Papa Cheikh, borom la tànn. Képp ku ko mën a ñëwal nga ñëwal ko, borom la 30. Papa Cheikh lañ koy wax, doomu Massé war ko doomu Ginnaaw Raay. Ibu, nañ dem fële ñu xool gaay yi lu ñuy def. Ma damaa mujjee maar de, xam nga loolu, xale yi dañoo saaji. Man damaa joomi instant bii nii, barki yonent bi.
Dama fee gis suñu yaay mu def lu baax, ñëw si ki nga xamante ne moo di bisu Baba Mbengue. Yaay, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay sama doom.
Ci loo nekk? Ah, ci loo nekk?
Xanaa di sant sama borom rek.
Yaa ngi am jàmm.
Sant Yàlla.
Waaw yaay booy, ñu gis la tey nga sañse lu rafet, mu jaral la nga jaay sa lal ngir ki nga xamante ne moo di Baba Mbengue, doomu Pikine, doomu Ginnaaw Raay. Nga ñëw ci bis bi tey, gis xale yi nuñ ko wuysee. Baba lan la def Ginnaaw Raay ba tey lii yëpp wuy si ko, ak lan nga gis si concert Baba Mbengue?
Xam nga Baba dafa def lu raar, parce que Baba dafa généreux. Générosité mooy nga am plateau bu mel nii, mënoon ko def entrée payant, génne ci ay millions nga may ko doomi Ginnaaw Raay. Parce que nag ku fekke démbam, boo gisee teyam dara du la jaaxal. Te man ak yaayam la, du man ak moom, sama doom la. Dama koy ñaanal nag. Dafa am sama doom bu fi mosoon mel ni Baba, muy Pape Diouf, ba muy woy Kokoriko, ma jël ko mu woyal ma. Ma ne ko lu ma lay fay? Mu ne ma yaay loo ma jox baax na. Ma jox ko paas 10 000, ne ko maa ngi lay ñaanal yaay, yaay yal na la Yàlla dimbale ba nga sut say nawle. Yàlla may ma ko. Même ñaan bi lay ñaanal Baba Mbengue, ndax doom la, am na yaatu bu toll ni am produit, am doole may ko waa Ginnaaw Raay. Kon yal na ko Yàlla jox lu ëpp njortam. Clipam bi muy waaj a génnee, yal na raw ci clip waa Sénégal yëpp. Ndax man lu ma am nag Ginnaaw Raay moo ma ko gënal. Fii laa dégg disquette, dégg fi jeeg bu ndaw, dégg fi meer, dégg fi maam. Kon lu bari fi la ma fekk. Maa ngi 36e année, lépp fii la ma fekk. Baba amagul 36 ans, kon lépp fii la ma fekk. Boo gisee ma toog ci musique ba minuit, musique du sama affaire. Dama xel nga ca màggal Daaru Muxti, wante Baba jaral na ma toog ba mu egsi. Loolu moom jërëjëf.
Yaay booy, jërëjëf, kontaan naa. Li nga wax si Baba rafet na. Di la ñaanal Yàlla nga gudd fan ànd ak wér gu yaram.
Yéen itam seen site bi, Setsima 1 bi, maa ngi ñaan mu dem ba sut site yi, ndax Yàlla kuy góorgóorlu rek la bëgg. Te mënoon ngeen def leneen, mais bu ngeen ci jàppee di entreprendre seen entreprise bi, yal na ko Yàlla def ba mu bokk ci entreprise bi ëpp ci Sénégal.
Jërëjëf. Jërëjëf yaay booy, kontaan naa. Waa damaa gis ki nga xamante ne moo di Xaadim Temps. Li nga def sànq lan la?
Waaw, mais xam nga Yàlla daa def maag Baba dañoo bokk label bi ñu nekk, mais lépp rek suñu label moo ko waral, parce que damaa nekk ci label bi di liggéey ak Abdou Wahab Fall, liggéey bi rafet. Maag la Baba bokk benn label, moo waral ma ñëw. Te concert bi nag Baba nekk ca kaw ca kanam. Baba moo dàq way ci àdduna.
Waaw, dafa mën a way nag, dafa am talent.
Barki àdduna.
Mais noo gisee concert bi ak ni ko xale yi Ginnaaw Raay wuysee?
Waaw, mais kontaan rek, parce que lii la ñëpp bëgg. Ku sañoon boo wetee say am di jàmm ñëwoon la.
Yow nag looy waaj?
Maa ngi waaj lu rëy Géejawaay.
Géejawaay Loolu damay ñëw.
lu rëy. Non, nag jeudi le 24 mars, jeudi bi maa ngi five.
Five jeudi.
Maa ngi ci woo ñëpp, di la ci woo.
Cum.
Nga ànd ak sa gars yi.
Dañuy ñëw, mais la ngay mosal waa Setsima 1 TV.
Waaw.
Waa Setsima 1 TV loo leen di ñamal?
Seet si ma, seet si ma 1 TV, seet si ma booy, seet si ma.
Ñoo ko gisandoo, gis nga xale bi mu def, ki nga xamante ne moo di Xaadim Temps, barki nit yi muy toj di yëngal Sénégal, xale yi bëgg ko nag, muy def lu rafet. Ibrahima, jëlal ma Baba lu muy jël ci xale bi. Waaw, salaamaaleykum grand.
Waaw, maaleykum salaam.
Ci loo nekk?
Rakk ji.
Kii nag du ma ko présenté, sama mag la, sama xarit, maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, ñu naan ko Nget. Nget, ci loo nekk?
Waaye maa ngi nii sant Sëriñ Tuuba.
Namu naa la ñu bari.
Maa la raw.
Waaw, ñu gis la tey nga jaay sa lal, nga ñëw si bisu ki nga xamante ne moo di Baba Mbengue, di borom Ginnaaw Raay, borom Pikine, xale bu am talent. Tey noo gisee bisu Baba Mbengue bi?
Waaw, mooy bis bi waaye réussite waaye total nag laa ci gis, ndax nag Baaba bu xewle waaye Pikine a xewle, ndax Baaba nekkul Baaba Ginnaaw Raay, toll na foo xam ne drapeau Pikine lay teewal, ñëpp war a ñëw waaye jàpp ci. Gis nañ waaye xale yi ñëw nañ, Tafa lay, Matar Fall, Jibi Gueye, mafia bi.
Gaa yëpp ginnaaw raay fi mu toll nii daal Baba ci des. Waaw.
Mais Matar mu ngi waaj.
Waaw, Matar a ngi waaj leneen.
Lu muy waaj?
Barke Serigne Diop, Matar a ngi waaj album.
Album.
Waaw. Ak nag buñ ci jógee, xam nga nag dañoo jógee Sorano, ñu ngi waaj tam Grand Théâtre.
Waaw, Sorano bi dafa wàcc nag.
Waaw.
Dafa wàcc trop.
Waaw, mooy ñu ngi ci liggéey, ñu ngi ci yeneen ak yeneen. Waaw.
Mais kontaan naa. Yow del am jàmm. Mbokkum yaay Matar Fall a ngi nii, mbokkum yaay Laay Fall, mbokkum yaay Mama Diaw di sama grand. Di la wax ne amal jàmm, guddal fan, am wérgu yaram. Barki Yonent bi, xale yi dañoo saaji. Barki Serigne Touba Mbacke, man sama yaram baa ngi laf-lafi instant bi, maa ngi bëgg a dee. Salaamaaleykum. Yaa booy, nuyu naa la. Ci loo nekk? Tur bi naka la?
Mami.
Mami, tey ñu gis la nga ñëw, nga sañse lu rafet nag, ñëw si bisu ki nga xamante ne moo di Baba Mbengue. Na nga gisee tey bis bi?
Ah, Baba Mbengue sama jëkkër la, sama xarit la. Bu baax la. Kon bu wootee nii du ay naxi mbaay, ndax woykat dëgg la te mu ngi way li xale yu bëgg. Waaw, ma koy ñaanal nag bu ñu féete ay ati at, fi mu bëgg yegg Yàlla yeggal ko ko ci barke Seydina.
Waaw, ñoo ko gisandoo, gis nga xale yi wax nañ, ñëpp ñoo bokk lu ñu waxandoo. Baba Mbengue, xale bu extraordinaire, xale bu mën a way, xale bu am talent, doomu Pikine, séeréer namu naana séeri jaara, barki Yonent bi, xale baa ngi nii dafa am talent te dégg naa nag mu ngi waaj album bu rëy. Kaay jëla moom. Waaw, xale bu pare ngi nii, xale bi nga xamante ne dafa am talent, muy Baba Mbengue, barki Yonent bi, borom ginnaaw raay.
Mais li ñu am lépp, kon tey bu Yàlla dogalee ñu dem ba toll benn niveau bi, yoon la ñun tamit ñu ñëw wane suñu bopp fi ñu dëkk.
Waaw, lan ngay wax Waxaab Fall bi la produire te yàgg yàgg nañ xaar sa production?
Waaw, kontaan Waaw, kontaan rek.
rek. Bu doon na métti na.
Xam naa te Waxaab Fall moom day kenn ci man. Am fu ma teg, man fu ma ko teg, mu nekk sama papa. Man ak moom dépassé nañu affaire contrat wala producteur ak manager. Suma papa la, suma kilifa la, tout le temps muy fighting ci man, tout le temps muy ñafe pour man ma avancer. Kon nag du ma def lu dul delloo ko njukkal, Yàlla may ko wér ak lamp mi nga xam ne mooy suñu ingénieur de son ak suñu label yëpp ak Baba ci laa bokk yëpp.
Album bi lan moo ci ne, mën nga ñu ko wax ñaata?
Waaw, album
nga ci abordé ak lan moo la ci gën a.
Waaw, thème yi bari na, thème yi bari na, thème yi bari na.
D'accord.
Yes.
Saba miliyama, saba kono lilo, saba miliyama. Iyayu saba miliyama, saba kono lilo, saba miliyama. Ay kuriki, mam Yàlla dama la. Ah, saba miliyama, saba miliyama, miliyama ni wara dangala, saba miliyama, Ñu ngi kontaan ci ñëpp.
Te réputation bu baax moo gën, buy continuer toujours moo gën. Boo tàmmee ne di def loo xam ne doo jëfandikoo dara, di way dalay yokk mais du la wàññi.
Te dina tax ñëpp gën laa bëgg.
Saliou Faye sa baay ko may cere teer.
Waa Baba, yaa may si ñëwee ma wax si ñëwee. Da ngay dëkk si koñ ba maa bi kenn du la xam. Ey, bu Baba ñëwee, bu fa jógee du xam say mama ci maam. Nga nekk sama ndey ñëw la neex. Nga nekk sama ndey ñëw la nooy. Ey, sara bax la bax la bax la bax taas ba tas. Baba. Sara bax la bax la bax la bax taas ba tas. Te sa bax la bax sa bax sa bax sa mi ala mala. Mbaya mbaya ful. Kana rabi na ba fekk. Ren. Gas. Gas gas. Waaw. Baba, laa la waxee nii sos anytime tey la tey. Ana ginnaaw raay, ana ginnaaw raay, ana ginnaaw raay. Baba ngi nii, Baba ngi nii. Ma leen di sagal waaye sa falul man de fàttewuma la sama dooma goog waaye Baba mi xoolal, Baba mi xoolal, am na leneen lu ma gis ma dina taxawal tuuti. Waa gaa ñi waajal leen ko tuuti. Lu yëngu am na lu ko yëngal. Baba, da ngaa doon gone am jom mu jàpp fee benn la du yëngu. Sarata mooy sama dëkk. Waa damay bàyyi pour yeggale tuuti ndax ki ñu Pikine, sëñ Mansour ñëw bu faama tuddee ko bopp, tuddee ko boppam, waaye sëñ Fallou Mbacké rek lay noyyee. Parce que démb rek avant Kazu Rajab la ñu yokk si sëñ Abdou Karim, ñu jàkkaarloog sëñ Abdou Karim. Baba, ki ñu yóbbu moo dëkk Pikine, fonk la, naw la, te xam ni yéen ñëpp la yemale, xam ni wat kaal ak yëgoo buur. Damaa bëgg nga am loo wax si Baba, ndax Baba Mara dafa am fu mu toll si Baba, waaye Baba tamit dafa am fu mu toll si Mara.